Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Ziar ziar atan mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo, di leen wax ne tey aussi dañ déplacé wu ñëw ba fii ci Yëmbal, remise drapeau. Journée bi mi ngi war a am le Omar Saliou, ce sera le 18 juillet, le 18 juillet, samedi 18 juillet 2026 à l'arène nationale. Omar Saliou, Boy Dieye Production, Omar Saliou à la tête de la structure Boy Dieye Production, moom moo woote. Waaw, tey nag ñu war a ñu ñëw ba fii ci Yëmbal, remise drapeau, waaw, à la mémoire de Abdou Ndaw, ñu gën koo xam ci Tonnerre 2. Tonnerre 2 nekkoon fii ci Yëmbal, benn braak, Malika, Boune, Diamaguène, Diak Saw, Fass Mbao, ñëpp xamoon ko fi, nekkoon un jeune espoir, nekkoon ci làmb di ci yëngu. Yàlla jëlee ko fi à la fleur de l'âge, xale bu ndaw ndeysaan, yàggu fi waaye yàqu fi dara, nekkoon xale bu dal, gëm boppam, nangoo liggéey. Ñun ñu xam ko bu baax a baax a baax, dund ak moom durant des années. Man mi personnellement dama dund ak moom parce que kër gii nii ñëw naa fi tourner ak moom émission. Kii ma féetee à gauche, on se connaît très bien, maa ngi koy tooñ léegi léegi. Kii mooy Léopold, kii mooy Léopold bu Diamaguène. Tonnerre bu daan bëre, Léopold mooy toog ci mukaay. Léopold bu daan bëre, Tonnerre mooy toog ci mukaay. Ñoom ñaar noonu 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 ba Yàlla def Tonnerre quitté fii dem bàyyi ñu. Ñu koy ñaanal fi mu jëm, Yàlla na ko gënal fi mu jógee. Mais nag Omar Saliou dafa nit koo xam ne nit ko am kóllëre la, dafa nit koo xam ne dafa am vision, dafa nit koo xam ne borom borom baax la. Loolu la ko Yàlla def. Moom lu baax lay xool di ko def, lu baax lay xool di ko wax. Donc mu jagleel ko drapeau, rendre ko hommage pour wan nit ñi ne Abdou Ndaw dem na, waaye ñun duñ ko mës a fàtte ci àdduna. Tonnerre dem na, waaye mi ngi fi ak ñun. Ñëw nañ tamit ci kër gi tamit, Yàlla def ñu fekk fi ay turandoom, macha Allah. Kon kooku duñ ko mës a bàyyi ci àdduna, duñ ko mës a fàtte ci àdduna, parce que ba mu demee tamit ay magam tuddee nañ ko, am nañu doom ci ginnaawam tuddee ko ko. Am na fi ay turandoo tey ci kër gi. Ñu toog ak kii nga xam ne moom mooy waajuram, mooy magam, mooy kilifaam, mooy léppam, muy Maysa Ndaw. Ñu war a séq ak moom question réponse drapeau Abdou Ndaw prévu pour le samedi 18 juillet à l'arène nationale. Kilifa gi, maa lay nuyu.
Waaw mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokku téléspectateurs yi nga xam ne ñi ngi seetaan, internet yi nga xam ne ñi ngi seetaan télévision yi nga xam ne macha Allah ñu ngi yëngu ci wàllu làmb. Vraiment tey ñu ñëw ñëwin bu rafet boo xam ne di rendre hommage jëmm joo xam ne réew mi xam nañu ko, waaye askan wi xam nañ ko, rawatina ay bokkam, di Abdou Ndiaye, ñu gën koo xam ci Abdou Ndaw. Bon, ñu ko daan wax turu làmbam nag Tonnerre numéro 2. Vraiment mu nekkoon sunu rak, di rak ju baax, macha Allah. Tey ngeen ñëw fii ci Fass Mbao, fii nga xam ne fi la dëkk, fekk fi wajuram wu jigéen, fekk fi ay magam, fekk fi ay rakkam, fekk fi aussi tim magam yu jigéen yi ak macha Allah, ni nga ko waxee léegi, turandoo yi nga xam ne am na ko ci kër gi. Donc nag bu dañuy nuyoo rek, mais boo waxtaan wi gën a yaatu, dinañ la dikkal ci moom, ci dundam, ndax ñun ñoo ko yar, jàngal ko métier, macha Allah, ba li ne ci moom lépp ñun ñoo ko def ci moom. Ginnaaw bu ñu wëjri juree yar ñu ba pare, mais moom itam mu nekk koo xam ne ko exemple la ci askan wi, waaye exemplaire la aussi ci famille bi mu bokk. Kon noonu la ñuy nuyoo rek télé ñi nga xam ne ñooy internet yi seetaan télévision bi, waaye nag particulièrement nag sunu rakk ji di Omar Saliou. Waaw, dinañ wax ci moom après incha Allah. Waaw, alias Omar Saliou, macha Allah, di taxaw taxawaay bu rafet boo xam ne man sama image bi du ma koy sax di génne ci làmb, parce que man dafa am fu ma féetee ci wàllu tarixa Cheikh na Cheikh Saad Bouh, di koo xam ni damay wax ne bras droit laa ci xalifa moom Cheikh Day Caraw, nga xam ni lépp lu jëm ci communication lu ci ëpp ci sama loxo la tegee. Nga xam ne sama image suy génn lu ci ëpp ci côté diine rek la, waaye nag religion rek la foofu la sama image di ëpp lu muy génn. Waaye nag mbir dana toll ci yow foo xam ne da lay ëpp doole ba force da nga koy nangu. Waaw, ndax nam la defe tax, ndax Omar Saliou mii dafa am taxawaay boo xam ni dama ko gis mu def ko ci kër gi, parce que tey bu ko neexoon ki mu seqaloon teraanga ji génn na àdduna, su ko neexoon tey bu dee teraanga alal lay wut, feneen la ko wute, du ko wute ci ñun. Parce que tey lamb su nit demee ba ni damay jël sama tur drapeau di ko tudde nit rek, kóllëre dëgg moo ko war a def. Te it dafa am ay intérêt yu ci war a nekk ba tax nga di ko def. Mais sincèrement moom xoolul benn intérêt ci li nga xam ne moo ko tax a jóg. Kon su ñëwee tey fii ci kër gi di delloowaat njëkkal Tonnerre drapeau bi, tey mu nekk troisième édition, bu fekkoon ne daf ko doon def ngir xaalis, bàyyi na ko, parce que ñun mosuñu ko jox. Mais saa su nekk su ñëwee da ngay yëg ne moom li muy def moo ñu ko gën a bëgg. Kon sincèrement lu mel noonu su amee, Ñun tey lu métti métti bu mu ñu woowee ci loolu dinañ ko wuy si incha Allah. Te it am naa yaakaar ba wér ne drapeau bi dana wuute ak yi fi daan am.
Mais Maysa, yow yaay magu Abdou Ndaw Tonnerre, yéen a bokk ndey ak baay. Mag nag am na nu muy taxawee bu waajur bu góor génne àdduna, mën naa ne sa mag mooy sa waajur bu góor. Nga ne da nga dund ak moom lu ne, jàngal ko métier, teg ko ci yoon, mu nekk rakk ju neex a rakkoo. Yow yaa ko fi wax sànq, loolu mën nga ci ñëwaat tuuti, kan moo nekkoon Abdou Ndaw?
Waaw, jëmm la joo xam ne bi muy nekk xale bu tuuti lañ ko dugal muy jàng école. Bi mu commencé di jàng école, donc buggul woon école bi. Yàlla dogal sama wajur wu góor, sama wajur wu jigéen du moins, daan ci jéem lu nekk pour mu jàng. Mais booba li ñuy wax rek mooy xale dafay am âge moom bu fa tolloo, li nga xam ne mooy bëgg-bëggam na nga ko ci bàyyi. Ci la Yàlla dogal ñu jël ko, ma jël ko mu nekk xale, nekk ci atelier bi di jàng métier, ma di ko jàngal ñaw. Mais bi muy nekk atelier di jàng ñaw, di jàng ñaw, da daan def fu tàkkusaan jote rek mu génn atelier bi dem. Bon, par la suite may gëstu lan moo tax muy dem. Bon, ci laa laajte, ñu ne ma ci Laay Bey lay dem. Ma ne kan mooy Laay Bey? Booba Laay Bey xam naa ñu ma Laay Bey mbër. Bon, ma bàyyi ba tàkkusaan, ma dox jaar côté hôpital Taïf bi noonu di laajte mbër yi fan la ñuy entraîné. May dox di dox ci benn tabax ba ñëw fekk ci benn tabax ñuy entraîné. Bi ma ñëwee, bu ma gisee moom day daw parce que day xam ne dama koy dóor. Mais bi ma ñëwee, ma taxaw ci bunt bi di seetaan. Comme man dama bëgg làmb, may seetaan ndax Laay Bey sama copain la, ñoo defandoo enfance. Bon, bi ma ko gisee, ma gis bon, néew na doole, mais damay gis muy def ay rotation yoo xam ne ci bëre, parce que man fawee naa bëre. Ma di ko xool, di ko xool bu yàgg, ma ne mais kii xale bi kon nii la mën a bëree. Bon, par la suite ma woo ko ne ko yow kon da ngay bëree ba àgg fii. Waaw, da ngay bëree yow te am nga niveau bi ci wàllu bëree. Donc par la suite may gis ñoom Paate, ñoom itam su ma ñëwee Paate, waaw, Paate mii moo ko yoroon écurie Bosco Faw. Su ma ñëwee fekk leen di ko seetaan, damay sàcc ñëw di seetaan, mais su ma ñëwee ma di ko xool, booba moom ak ñoom Farouche ay booy lañ, Paate di leen jàngal bëre. Bon, may xool di xool di xool mi ma gis ne daal lii tubaab di wax rek, nit gis lu mu bëgg te nekk ndaw da nga ko ciy bàyyi. Par la suite ci laa am tolérance boobu di ko bàyyi, même bu liggéeyee ba takkusaan mu dem entraînement ma bàyyi, ma di ko seetlu. Mais nag li tax ma gën a sawar ci loolu mooy dafa xam boppam, parce que doomu aadama xam ci sa bopp, xam sa bopp moo lay guider ci sa dund, sa chemin bi nga war a jaar pour mën a tekki. Parce que nit su xamul boppam du xam fu muy teg tànkam. Mais par la suite li mu jëkk a tàmbalee mooy ko xam boppam la. Xam boppam bi mooy xam na ne ci askan wu am jom la bokk, xam na ne ndey ju am jom la ko jur, xam na ne baay bu am jom la ko jur, parce que ñun duñu juddu fekk sama baay yor sareet di dawal. Ñun bi ñuy nekk xale, sama papa dañu daan jël dañu teg ci sareet bi, te booba maa ngi jàng métier. Moom Abdou noonu la daan demee. Paa bi su mosaan am liggéey bu bari daf ñuy jël ñu ne ko roñal suuf. Donc kon tàggat nañu ci liggéey. Abdou bu même bi muy nekk ci ñaw bi, bu nawet mosaan jot day bàyyi kër gi dem dëkk ba di bàyyil paa bi. Bon, kon ci jom googu moom la jàng, moom la yaroo, moom la juddoo. Mais bi Yàlla dogalee tey mu dem ba dugg ci làmb, ci fulla la ca duggee ak fayda ak jom ak gëm boppam. Nga xam ne tey dama daan seetlu ni mu jaxasoo woon ak Paate, te Paate mën ko jur. Kon su demee ba Paate mën a jaxasoo xale, kon xale boobu loxoom set na. Te man jàpp naa ne Paate nekkoon na jëmm joo, nekk na jëmm joo xam ne jàpp naa ne daan na ma ko wax ci écurie bi, su amee lu ko ñor dëgg mu war ko waxtaanee, Abdou Ndiaye la koy waxtaanal. Mais loolu du ay at moo ko mayoon. Mais xel mi macha Allah mooy nit ku amoon niveau la, te it ku amoon dal la, ku yaru la. Parce que Abdou daf ma copier. Abdou, voilà, soo mosaan soo man maa nekkoon roykaayam.
Yaa nekkoon idolam.
Man maa nekkoon idolam. Abdou man la daan roy ci wax, man la daan roy ci dox. Bon, ni ma daan doxee la daan doxee, daf ma daan roy, copier ma ba nit ku ko mosaan a gis muy dem sax daan ko yow xanaa rakku may sa ndaw ga, ndax vraiment cofeel gi mu amoon ci man.
Mais dem gi mu dem, lan la wàññi ci kër gi?
Lu bari, lu bari, ndax xam nga alhamdulilah rabbil alamin, sant nañ Yàlla ndax ñun ay jullit lañ. Te it ñu xam nañ, gëm nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Man guddi gi bis bi Abdou di dem, bis boobu biñ ne maanaam soo ma ñëwul bisu alxames la ma woo, dimanche ci ngoon la ma woo téléphone. Fekk na booba daf ma tàggu ne dafa dem Gambie. Dimanche soir la ma woo téléphone ne ma envoyé ma 5000. Ma ne ko yow foo nekk? Mu ne ma maa ngi ni dama demoon ci gaal yi, mais maa ngi ni di ñëw di teer si. Allahu akbar. Xam nga foofu émission bi dafa xaw a bëri nag quoi, ndax it xam nga am na yenn question boo ko bëggee expliquer fii ci biir famille rek, ci biir njaboot, mën na tooyal xol yi.
Voilà, mu woo ma ne ma léegi envoyé ma 5000, maa ngi nii teer si. Ma ne ko yow fan yii yëpp maa ngi lay laajte foo nekk. Mu ne ma maa ngi nii di teer si, maa ngi Kayar, ñoo ngi nii di ñëw. Ma ne ko foo demoon? Mu ne ma dama demoon ci gaal yi. Ma ne avant may wax, bon, ma daa ne ma non non non, amul, maa ngi si jàmm, benn problème amul. Léegi envoyé ma 5000, su ma wàccee Kayar après ma jël gaal ñëw, ma jël taxi ñibbisi. Muy dimanche ba seddi lundi, ma xëy ci numéro bi ma envoyé woon, bi ma bippé woon, ma woo ci jot benn xale. Ma ne ko yow, sama rakk dafa ma woo ci téléphone ci numéro bii. Donc bi ma woowee ba léegi ci sub démb la ma woon te ba léegi gisuma ko. Moom ma xañ na kon dañoo dugg ci biir dëkk bi di nelaw. Moo sama xel mu dal may te ma bàyyi noonu. Bon, muy lundi, ñu xëy liggéey ba ay booru 17 heures, ñu woote ci numéro am moom, parce que moom bi muy dem fii la bàyyi téléphone ak soxnaam. Bon, bi mu wootee, ñu woo jot soxna si, laaj ko ne ko ana Abdou? Mu ne leen Abdou dafa génn. Ñu ne ko waaw. Daane ko yow la kan? Mu ne man la soxnaam. Ñu daan ne ko ana ay frère am nekk? Mu ne ko ah, magam de ngi fii di ci place bi, moom lañ bokkal. Ab mu jox ma téléphone bi, gars bi daan ne ma yow lanu Abdou nga? Ma ne ko Abdou sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay. Ma ne ko lan la? Mu ne ma waa suba na nga ñëw Kayar, gendarmerie Kayar. Ma ne ko mais mbaa jàmm, dañ ko jàpp wala lu xew? Mu ne ma non non non, commissaire moo la woo, mais kon demee comme demee ñëwal. Bon, par la suite ma ne ok, amul problème. Mais bi ma toogee, ma delloo téléphone bi, toog tuuti, sama xel gën ma yedd, ma ne magum jëmm laa, su may jóg di dem Kayar war naa xam ci yenn condition lay demee. Ma war waa ji ne ko sa waay, ma ne ko man mag la, maay magam, du ma xale. Dama bëgg expliquer réellement qu'est-ce qui se passe. Su fekkee ne dafa am ku mu amal problème, nga wax ma, su may ñëw ma xam ci yan condition lay ñëwee, parce que ma dëkk Fass Mbao ak Kayar dafa sori. Kon dama bëgg nga expliquer ma clairement lan moo xew, parce que du ma xale, mag laa. Mu ne ma rakk magam nga? Ma ne ma ne ko, mu ne ma waa léegi li ma la mën a wax daal mooy comme nee nga mag nga, mën naa la expliquer. Dañu gis benn corps ci suuf ci tefes gi, mais bu ñu xoolee ay pièces am, carte d'identité bi ñu gis Abdou Ndaw moo ci nekk. Ñun nag mënuñu la ko identifier, yow yaa mën a ñëw pour identifier ko. Kon yow yaay mën a ñëw xam ba xam moom la wala du. Ma ne ko ok, kon baax. Ma ne ko ki nga gis dafa dee? Mu ne ma dee na. Ma ne ko ok, baax na. Bon, par la suite ma toog, affaire bi nag commencé di travailler sama xel. Bon, alhamdulilah, sant Yàlla, man yonent bee tax man dara méttatuma quoi, alayhi salaatu wasalaam. Ma toog, sama xel dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma bàyyi jooyu ma, aw ma benn problème, ma gëm Yàlla. Fekk na booba samay rakk yi ak soxnaam yëpp ñu ngi ci atelier, ma wàcc loon dem leen ñibbi. Bon, muy lundi, ma nekk atelier bay 19 heures 20 heures ci laay doog a ñëw ci kër gi. Bi ma ñëwee boobu sama soxna see moo aaye. Ma ñëw dugg néegam, bon, mu gis na firiwu ma quoi, mu ngi may questionné yow lan moo tax sa ma ne ko dara. Noonu laa fanaane ba bët set ak information bu metti boobu. Kon demam googu dem gu metti la woon, gu tiis ci man, ndax li tax mooy man naa wàcc jëmmi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Abdou lu mu dugg maa tax mu dugg ko, yërëm ma man moo tax tey lépp lu muy jaayante rek man maa tax, parce que moom lu mu am jàpp na ne man la ko war a jox, te lu mu am man la ko jox. Dundam lu mu ci am man la ko defal, defalul yaayam dara, defalul baayam dara, lu mu am man la ko defal, parce que man la yërëmoon. Te yërmande ji yaatu na yaatuwaay goo xam ni bi Yàlla dogalee waajuram wu jigéen wi dafa defoon accident, tànkam damm, Abdou moo ko daan boot buñ koy yóbbu hôpital ba ci biir oto bi. Musul nangu bu koy yëkkati kenn ku teg loxo yaay ji ku dul moom, ndax yërmande ju bari joo xam ne amoon na ko ci waajuram wu jigéen. Donc pour wax la rek, kon jëmm jooju su fekkee ne jóge na ci kër gi, ñëpp dañ koy yëg. Waaw, Yàlla moo nu dimbali nag, ndax nit moom su fekkee Yàlla dafa laa def nga nekk jullit, say maam dem, ñu la mag dem, donc kon bu dem ñëwee da ngay gëm ne rek dogal sama borom bi ñëw na. Donc lu Yàlla boobu nag rek la ñu jël wakkirlu ci sunu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moom moo ko sàkk, moom moo ko indi, moo ko fi jëlee. Ñu jël lépp muñ, xam ne loolu la Yàlla dogal. Moo tax tey bu nu Yàlla dimbalee jamono di dox ba sunu doom juddu ñu tudde ko ko, sama rakk bu jigéen am doom tudde ko ko, kon turam fayul, parce que mekki nekkinam ak tolluwaayam ci njaboot ak famille ak ndey, ni ko ndey bëggee ak ni ko baay bëggee, moo tax loolu am. Parce que man tey sama soxna bi mu amee doom, sama yaay bi mu ma wooyee, li ma jëkk wax lan mooy sa xalaat, ma ne ko yow laa ciy déglu. Mënu ma loo ma la mën a ñaan mooy dimbali ma na nga ko tuddee Abdou Ndiaye, donte moo nekk sama xol. Sama rakk bu jigéen bi mu amee doom, mais ba jëkkëram la ko ne ko ñaanal, dama laa ñaan tur yi nga may ma ko mu tudde ko sama rakk, mu tudde ko Abdou Ndiaye, mooy ñaari Abdou yi ngay gis ci biir kër gi. Kon loolu lépp li ko indi mooy nekkin wu rafet ak yar ak teggin Ak cofeel gi nga xam ni askan famille bi am nañ ko ci moom. Kon melokaan woowu la Abdou Ndiaye meloon. Mais nag lépp rek li ma lay wax dafay delluwaat ci source bi. Nit boo juddoo ci fi nga war a juddoo, am wajur yu baax ñu yar la, jàngal la, nga am ay valeur. Valeur yooyu foo mën a nekk, muy làmb ak lu mu mën a doon, valeur yooyu da nga ko fay yóbbaale. Te ci valeur yooyu moom la gënoon a respect ci dundam, mooy xam na li muy wax, xam na li muy def, te ku rafet xel la, te fu mu mën a nekk dana wéet ak ngorom.
Làmb jooju nag ci laay duggee ci coach Pathé.
Pathé, waaw.
Ma ñëwaat ci yow.
Incha Allah.
Nan ngeen fas yéene dugg si jour si? Pathé, maa lay ziar.
Seydina, ñu ngi lay ziar bu baax.
Yow moom yaay papay xale yi.
Waaw, mais gis nga.
Noonu laa lay woowee chaque jour.
Loolu la Yàlla dogal.
Ndeysaan, maa lay gis ngay coaché depuis, Pathé, man bi ma la dalee gis ngay coaché léegi, ça fait 15 ans, 15 ans, 16 ans.
Waaw, mais sant Yàlla rek. Xam nga rek.
Man na 15 ans.
Waaw, man na 15 ans.
Man na 15 ans. Ba tey yaa ngi ci.
Waaw.
École de Bosco Sow. Kii waral ñu teew fi tey, Omar Saliou, Boy Dieye Production, di ko rendre hommage samedi 18 juillet 2026 à l'arène nationale, troisième édition drapeau Abdou Ndiaye Tonnerre 2. Nga nekkoon coach am, yoroon ko école de Bosco Sow. Man nag ci làmb ñaar laa daan dégg muy tudd, moom mi di Tonnerre. Ñaari personne laa daan dégg muy tudd toujours, tout le temps, muy yow ak Farouz. Yow ak Farouz. Yow moom boo waxee Pathé, mu ne Pathé sama papa la, Farouz sama papa la. Farouz buy bëre dafa naan grand bi mooy ko naan, mu ne ma sama papa mooy bëre. Farouz mooy bëre tey. Farouz combat bi mu bëre en 2000 au stade Léopold Sédar Senghor, jour combat Bombardier Eumeu Sène, jour boobu moom mujjee wax la même chose. Grand bi may ko naan, mu ne ma sama papa mooy bëre, Farouz mooy bëre tey. Yow Farouz moom à chaque fois sama papa, sama papa lay wax. Kële moom ñoom ñaar lundi mardi la. Léopold maa ngi koy wax léegi léegi, buy bëre Léopold mooy toog ci mukaay, Léopold buy bëre Tonnerre mooy toog ci mukaay. Yaa ngi may dégg? Mais yow sa digganteeg Tonnerre mi nga xam ne moom la ñuy rendre hommage tey, loo ma ci mën a may?
Seydina, suñu diggante ak Tonnerre bu ñu jox non fi la ñu fi naan quoi, parce que Tonnerre dafa solo solo suñu xol lool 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 lool, parce que coono la ñu àndal nii depuis suba léegi nekk ma sama kër.
Arène nationale nga jóge léegi.
Maa ngi doog a ñëw, dama teg añ bi, commencé añ rek, booy bi woo ma ne naa bàyyi lépp ñëw teew, parce que Tonnerre jaral nañu lépp loolu daal. Doon nit ku dëggu, doon nit ku gëm
Xale bu nangoo liggéey.
Billaay walaay taalaay, man su ma ko mosaan la yóbbu làmb sax, damay am soo ñëwantal. Tonnerre boo ko doon rey du dellu ginnaaw, ndax am jom.
Wala ay commande daan métti.
Non, am jom.
Commande daan métti.
Am ful, am fayda, ba ragal gàcce. Moo tax su ma ko mosaan yóbbu dama koy ñeewantal ba keroog làmb ji jeex. Mais nag di ko ñaan Yàlla suuf nguraan sedd si kawam guy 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 si barke bi. Te am nañ yaakaar bu baax a baax suuf day sedd si kawam. Nit boo dëggoo, gëm Yàlla, gëm yonent bi, xam say waajur, Nangoo liggéey, am yërmande fa muy liggéey nag, day ñëwal ay nit de billaahi doolu laaj benn dërëm, du benn yoon, du ñaar yoon.
nangoo liggéey.
Loolu rek dafa rëy. Di ko ñaan Yàlla, Yàlla xare ko àjjana te yaatal bàmmeelam te leeral ko barke yaa Rasulullah. Ñuy wax ni si biir wax, mais gëm nañ ma ngi si àjjana gën a kawe daal. Te nag bu ñuy wax si moom dañu fi la ñu fenaan. Maanaam nit ku dëggoo, nekk gëm boppam ba pare, lu mu métti métti boo nekkul si dëgg mun la nekkul si dëgg, ak lu mu mën a doon nag. Moo tax heure bu ñuy waxtaan, bu ñu toog équipe bi waxtaan, moom laay jëkk jox déglu xalaatam. Lépp lu mu wax rek la maanaam comme Tonnerre mooy yor parole bi. Lépp lu mu wax loolu la ñuy def. Déglootuma keneen. Kon loolu rek dafa doy. Li ñaanal suñu yaay ji ak suñu baay, Yàlla bàyyi leen ba si kanam ak kanam si barke yaa Rasulullah. Parce que man ñoom kër gi sax lu mu bëgg ñëw lu bari, parce que heure bu gisee mère wala nga gis paa bi rek, non, sama àdduna day tukki. Sama xol day, parce que maanaam ñu ma meloon si ñoom lu quoi, lu Abdou Ndiaye meloon si ñoom, moo tax su ma leen gisee dama leen ñeewante sax guru. Mais nag Yàlla moom ay mbiram a ngi nii, ay mbiram a ngi nii. Te mosuñu gëm ni Tonnerre lii dina ko rey, parce que ku musul nekk dëgg si écurie bi rek mu wax la ne defal lii, defal lii, defal, te lu mu métti métti loolu ngay def. Maanaam bu xale naroon def lu jar yoon sax, bu ne defal lii, loolu ngay def. Kon xam nga xëy na Yàlla moo sàkk deewam foofu daal, mais foofu du woon yoonam. Tonnerre bu toogoon fii liggéey day am, parce que am na xolu yërmande, yaatu na ba pare mën na joxe. Di ko ñaan Yàlla, Yàlla xaral ko àjjana nag.
Amiin Allah, amiin. Nan ngeen di waajalee samedi bi?
Tamit Samedi incha Allah rabbi.
Da ngeen koy waajalee?
Ñu ngi koy waajal.
Troisième édition.
Waaw, waajal bu mucc ayib comme ni ñu ko doon defee rek, te xam naan bii muy gën a yaatu.
Incha Allah.
Parce que dañuy gunge suñu rakk mu dem bëri ji.
Kon ñaan Yàlla drapeau bi dellu si waat suñu quoi.
Drapeau bi Jamso moo ko war a bëre.
Waaw.
Ak kii di C2.
Waaw, dañu ñaan Yàlla mu dellu si waat suñu si kàttan Yàlla.
Jamso tamit ci kër gi la bokk. Parce que poulain wu Modou Ndaw la.
Benn la ñun ñëpp.
Sa poulain la.
Benn la ñun ñëpp. Omar Saliou am na ngor, am na teggin. Te nit ku fàtte démb la daal. Amaana nit dina nekk nit gisul nit ki mu fàtte ko. Te saa su ne damay dégg interview am, saa su ne damay dégg muy wax si Tonnerre lu baax. Fi mu teg tànkam moo xam, Yàlla ko Yàlla gën a dëgëral.
Amiin Allah, amiin.
Te fii fi ñuy dégg promoteur yi mag yi dégg ko fa. Mi ngi nii, mi ngi nii.
Maa ngi lumière kool.
Mi ngi nii, dama koy woo rek ne koy dugalal booy bi, dugal booy bi, mun ma paate yow loo wax loolu lay def. Amul lu mu bëgg si man mu dëgër, amul lu mu bëgg si moom mu dëgër. Di ko ñaanal fa ñoom Gaston Mbengue egg ak ba promoteur yi mag yi, Yàlla yóbbu ko fa.
Xam nga tamit nit ku génn àdduna, nga koy rendre hommage. Xam nga kooku intérêt amu fa.
Non, maanaam moom dafa am kóllëre.
Moom day dox ci lu mel noonu.
Dafa am kóllëre, loolu mooy nit quoi. Nit ñi la dem sax nga fàtte ko, mais moom deful loolu.
Bi mooy troisième édition.
Waaw, mais sant Yàlla, day gën a yokk incha Allah, day dem ay 20 émission ak 100, xam nga lépp day gën a yar. Tamit di gërëm ñoom Léopold ak ñoom
Lam Toro.
Lam Tooro nga xam ne ñoom su may rak Booy wàllu gërëmuma ko, man booy laay gërëm.
Léopold. Waalo.
Ñoom yi sama rak yu jege ci man la, dañ ma jox cër quoi, te booy wàll dafa xaw a yoradu ko fas yi. Damaa feebar, mu ma naa la yónni ñaari ginaar, ba léegi joxuma ñaari ginaar yi.
Ah, tooñ na la, tooñ na.
Te su ma tooyee ñoom ñoo tax ma tooy.
Ndeysaan, tooñ na la de.
Du wax ko.
Na ginaar yi ñëw.
Du waxatu dëgg quoi, man loolu tax neexuma.
Waaw.
Booy yi tamit di leen ñaanal Yàlla gën leen yokk.
Amiin Allah, amiin.
Paul bi muy bëri keroog dama feebar, dama siburu.
Ndeysaan.
Dama samp samay perfusion dindi ko nan damay dem làmb ji. Sama jabar naa ma nag, man ko sama yoon nekk si loolu.
Ndeysaan.
Parce que li ko bokk si yow, il faut que lu mu sóob loo xam ne nga ko war sóob sa loxo. Moo tax keroog ma ñëw, mënu ma grand waroon nga toog, ma ne ko damay ñëw. Xam nga ñu doon ay booy yoo xam ne amuñu benn problème, wax dëgg Yàlla. Moom Lam Tooro booy am kóllëre, yaru lool.
Billahi wallahi billahi, Paul mooy Lam Toro, macha Allah.
Waaw, mais nag
discipliné, macha Allah.
Amul lenn loolu mënul am, parce que am ngeen cër si nit ñi, jox ngeen cër.
Billahi wallahi.
Bu fekkee làmb mooy joxe xéwal, di joxe la nga xamante teraanga, Yàlla la nga Yàlla jox.
Amiin Allah.
Bu fekkee moo gën si yéen daal.
Amiin Allah.
Parce que muy Balla Gaye, muy Modou Lo, muy ku mën gënuñu leen day gënuñu leen bàyyi. Li ñu bëgg loolu ñoom, li ñu bëgg ñoom loolu la ngeen bëgg. Xëy na nag Yàlla mooy sedd mbiram nu ko neexee daal. Mais Yàlla defal leen jàmm, defal leen lu kaw seen jot ci barke.
Merci. Kon rendez-vous.
Waaw, ok.
Samedi 18 juillet à l'arène nationale.
Incha Allah. Di gërëm suñu frère bi.
Boy Dieye production, Omar Sali, waaw may Moom laa jox mu tëj.
Non. Mor Saliou moom mooy loolu.
Waaw.
Moom dañ koy bàyyi ak Yàlla rek.
Jërëjëf, Yàlla na ko Yàlla fay yiw.
Moom xam nga dafa kore la, kore la, xam moom chaque jour day dëgg masque bi dëgg.
Masque bi, waaw, ninja la, ninja la.
La may problème moom.
Ninja la, day masque wu.
Te boobu boo gisee day waaxu rek di dem quoi.
Ndeysaan.
Léegi maa ngi koy day stade muy parax parax parax.
Yitte yee bari.
Mais nag jinax ñu daw. Kii daal man jaaxal
Bu jëf ji bëree moom la, bu wax ji néewee Omar Sali.
Waaw, Yàlla ko Yàlla defal jàmm.
Amiin Allah.
Si barke yaa Rasulullah. Di gërëm suñu yaay yi, Yàlla ko fi Yàlla bàyyi ba si kanam kanam.
Jërëjëf, jërëjëf. Amiin Allah, amiin Allah. Maysa, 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 lan ngay tëjee ñu waajal incha Allah le samedi, parce que tey la mercredi, jeudi, vendredi, samedi. May ko wa, Maysa, yaa ngi waaj wala da ngaa pare?
Non, ñun pare nañ, parce que dama lay wax rek, olof dafay waral di wax ne gumba bu ne laa nañu xeex daa jóg ci xeer.
Waaw.
Nañ sanante.
Waaw.
Daa jóg ci xeer. Kon ñun noppi nañ bu yàgg.
Macha Allah.
Parce que nit ku nekk, li ma waxoon léegi, nit boo xamul nam la def, na nga koy def nam la defa tax.
Waaw.
Te Omar Saliou daf ñoo def loo xam ne Dinañ ko wan ne ko nag ñun ay gor lañ.
Macha Allah. Macha Allah.
Li mu ñu lebal xam nañu ko. Lim ñi defal xam nañ fu mu toll. Te fi mu toll ci ñun weesuwul ñu xam ne wax dëgg Yàlla ku am kóllëre la. Kon kóllëre googu nag Yàlla na ko Yàlla sàmmal bu baax a baax a baax. Waaye incha Allahu daal samedi maa ngi ñaan daal ñaari xale yi koy bëree.
Incha Allah. Waaw.
Nañu xam ne ñu ngi bëree drapeau ndaanaan.
Macha Allah.
Nañu xam ne ñu ngi bëre drapeau champion. Nanu góorgóorlu ba ñoom vidéo bi bu ñu ko seetaanee, nañu am fayda ju doy na xam ne làmb du ay fo. Làmb du ay caaxaan. Nit lu teraanga nekk kenn du ko fawee, te làmb teraanga ci ne. Amar Saliou mi nga xam ne moo jël alalam jox leen. Ndaw la comme ñoom. Nekk ci yoon di defar yoon wi ngir mu jekk. Te it li muy defar kat fi ne nii moom la fi ndaw ñi dese de, muy làmb ji. Kon nag nan ko fonk te nañ ko respecté. Kon nag maa ngi ñaanal Yàlla ñaari mbër yi, Yàlla nañ ko fekke te tal ko. Ba kenn ku nekk booy jógee sa kër dara du la xusi, dara du la dàq, dara du la gaañ.
Promoteur bi koy tëgg, lépp loo xam si ay moyens yu war a tëgg làmb ja, Yàlla na ko Yàlla defal ba mu jote ko na mu ko bëggee. Su làmb ja jàllee, Yàlla na làmb ju mës a dàq, Yàlla na ko bii ëpp bonus ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu daal la ñuy waaja te xam ne incha Allahu samedi moom duñ fi wax lan le 18, samedi bii la.
Merci.
Voilà, ñu ñaan Yàlla, Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Ñaan Yàlla, Yàlla dolli barke bu baax a baax. Kontaan nañu nag, waaye bëgg nañu aussi ci mbër yi, Léopold ak Boy Waalo, Lamtoro, ñoo ngi bëgg lool ci ñoom, parce que ñoom kat bu leen neexoon Abdou wan leen ginnaaw ñu bàyyi kër gi, waaye tey ba léegi nii lu fi xew ci kër gi ñu ñëw. Paul mais moom daanaka rakk la, ñoo bokk ndey ak baay. Moom duñu wax ne daa ñëw ci kër gi, ci kër gi la dëkk, ndax depuis ba mu nekkee moom Abdou ba léegi dara musul ñaaw.
Man bi ma leen di gis dama foog ne ñoo bokk.
Ñoo ndey ak baay, te ba léegi nii am na ñoo am dañuy jàpp ne Paul mii magu Abdou la.
Man loolu laa jàppoon.
Te loolu yëpp li ko waral mooy làmb ni ñu bindoo ak ni ñu meloon la. Su Abdou Ndiaye musaan bi bëree, dañ naan wax rakku Paul bi. Bu Paul dee bëree, dañ naan magu Abdou Ndiaye bi. Kon loolu li ko waral mooy ànd buy rafet. Te it vraiment Yàlla dogal mu nekk nit ku yaru, nit koo xam ne vraiment moom it xam na boppam. Ndax ñun moom képp ku xamul lan mooy nit, nit mënoo nekk ak ñun. Ñun nit lañ bëgg, ku nite, koo xam ne da ngay góorgóorlu ci sa bopp, respecté sa bopp, yor ay jukkoy nit, te bañ a foye sa jukko, bañ a foye sa jëmm. Parce que fooy sa jëmm mooy lépp lu ñu xool ci être humain nga góorgóorlu boobu mu nekk ci yow, mooy nga jub, jubal, jubbanti sa bopp. Te it wax dëgg Yàlla ci Paul ci loolu la nekk. Kon ñu ngi koy ñaanal baax moom itam, yaa fee fa ndaanaan yëpp yegg ci làmb, Yàlla na ko fa Yàlla yeggale. Lépp luy teraangay làmb it, Yàlla na ko Yàlla jox, moo ki mu àndal nii, Boy Waalo ak Lam Toro, ak Lam Toro.
Lam Toro mi mooy yoot, mais Paul moom def na retour.
Lam Toro dafa war a ñëw nag, ndax moom itam am na fi ay temps, gars yi moom rek la ñuy bàyyi xel.
Moo nekkoon giri.
Waaye fi ni dafa war a ñëw nag.
Toj na fu ne.
Dafa war a ñëw, waaw, macha Allah, dañoo war a ñëwaat. Ba yow daal Omar Saliou, sama boy yi na seen combat yi di taxaw. Saison bu nekk daal boy yi da leen tëggal.
Saison prochaine dafa war a jox Lam Toro grand combat.
Grand combat, walaay.
Grand combat Léopold kii Lam Toro mi pour le retour dafa war a am grand combat.
Dafa war a am grand combat. Booy Waalo mi dafa war a am grand combat.
Waalo,
Macha Allah, moom itam macha Allah, xale bu moom macha Allah, macha Allah. Yal na Yàlla daal yeggale lépp, yeggale yéene yi, li ngeen ci bëgg Yàlla defal leen ko. Paate yàlla na Yàlla taxaw ko te moom it sàmm ko. Ni mu taxawoo xale yi lépp rafet na. Kontaan nañu bu baax, waa di gërëm ñëpp, macha Allah, jërë ngeen jëf.
Acca sama gars yi, mi ngi noonu, dooli sant yokku muñ di woy ci sabab bu saa su ne, di leen joxaat di daje ba beneen yoon. Ziar ziarat, jaa ngeen jëf sama gars yi. Rendez-vous samedi 18 juillet incha Allah à l'arène nationale.